Mooy baax, mooy baax. Pape Doudou, yaa ngi fii. Ah waaw, Pape, yaa ngi koy dégg, yaa ngi fii ci Kuli, yaa ngi ci Kuli Pay tey. Pape, supporter bi, dégg nga li muy wax?
Waaw, billahi, maire bu bees, coupe bu bees, jumaa ju bees. Dina lii nii, xoolal, dañoo am nañ mbégte, lépp day bees, mais président bi sax day bees, dañ koy changé. Dëgg neexul.
Pape, yaa ko dégg. Pape, yaa ko dégg. Pape, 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 tey nga yor sa oto, tey nga yor sa oto di supporter, tey lan nga yëg?
Am mbégte rek, maire bu bees, coupe bu bees, Sénégal bu bees, léppay dox. Xol yi féex na, xol yi naan na. Allez Kuli, allez Tivaouane, allez Konya.
Pape, yaa ko déggandoo. Pape, Pape, yaa ngi fii ci Kuli. Pape, ba tey yaa ngi wéy. Pape, tey da nga may topp. Pape, da nga may topp ba fii tey. En tant que Sénégal, en tant que supporter, tey lan ngeen yëg?
Xanaa kontaan rek. Ah, kontaan nan, kontaan nan lool lool lool. Ndam li yàlla na nu jig. Loolu rek la ñuy ñaan Yàlla, nekk ndam lu nu jige jige jig, ñu dem ba dem coupe du monde, jël coupe du monde.
Pape, yaa ko déggandoo. Pape, yaa ngi ci Kuli. Pape, Pape, da nga may topp. Pape, tey ñu fekk leen fii ngeen di simili en tant que Sénégal, en tant que supporter, tey lan ngeen yëg?
Waaw, tey xol lépp sedd na, lu ñëpp yaakaarul woon ñëw na. Waaw, dégg nañ wax ju ne, mais Sénégal dëkku l'islam la, pays de la teranga. Yàlla tey def na teranga Sénégal, li ñu doon wax ñëw na. Mag ñi li leen seetoon ñë, xol yëpp sedd na, kontaan nañ ci yéen bu baax. Waaw, loolu Yàlla def. Sadio Mané teral na Sénégalais yi, waaw.
Pape, yaa ko déggandoo, Sadio Mané teral na Sénégalais yi. Pape, Pape, yaa ngi ci Kuli. Pape, Pape, yaa gis booy bi naa ma waxal ci kaw, booy sama baat bee dee. Tey ñu fekk la fii ngay simili en tant que Sénégalais, loo yëg?
Fii loo leen bëgg ñu wax, waxal.
Loo yëg tey?
Tey non, li ma yëg toll na nii. Barki Sëriñ Babacar Sy, li ma yëg dafa rëy. Tey Sénégal du nelaw ba fajar. Ñoo la ko wax.
Pape, Pape, yaa ngi dégg tey moom nee na du nelaw ba fajar. Pape, da nga may topp. Pape, da nga may topp si maire yi. Pape, da nga may topp. Pape, Pape, da nga may topp si maire yi tey. Tey ñu fekk leen fii ngeen génn di simili en tant que Sénégalais, en tant que, ah, tey loola yëg? Pape, sama Pape, Pape, sama tante, Pape, sama tante, Pape, Pape, sama rak, Pape, sama rak, Pape, tey sama rak, loo yëg tey sama rak?
Xamaluma bëgg.
Loo yëg sama rak? Loo yëg, Pape?
Neex. Eh, dañuy filmer, dañuy ko faral.
Këppuma, yaa ngi en direct sur Tivactu. Loo yëg?
Eh oui, ma xam.
Pape, Pape, kii li ma ko wax moo ko métti sama maire yi. Pape, loo yëg tey, loo yëg en tant que Sénégalais?
Waaw, kontaan rek, franchement. On a tant aspiré à avoir une coupe et aujourd'hui, alhamdoulilah, le Sénégal a remporté la CAN et c'est une satisfaction. Peuple bi yëpp nag génn, xale, mag, ndaw, ñëpp derrière l'équipe nationale. Vive le Sénégal!
Pape, yaa ko déggandoo, vive le Sénégal. Pape, booy baa ngi may jox ay supporters. Pape, booy baa ngi may jox. Tey lan nga yëg?
Kontaan rek, on est trop fiers d'être Sénégalais aujourd'hui. Barki Yàlla, loo xamante ne ñu ngi koy xaar tey ñu ñëw, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax et vive le Sénégal.
Pape,
Yàlla nañu jik coupe bi, yàlla nañu jik, incha Allah.
Yaa ngi koy dégg, vive le Sénégal. Pape, yaa ngi si Kuli. Tey ñu fekk leen fii en tant que Sénégal, en tant que supporter, tey lan ngeen yëg? Tey loo yëg tey?
Xanaa kontaan, sant Yàlla bu baax mi nu may ndam li, ndax ndam rek mooy sant Yàlla bu baax. Dañuy ñaan tamit Yàlla na nu jig ak jàmm ak salaam ci barke Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Ñun jàng nañ lu ne, ñaan nañ lu ne, jàng nañ tawassulu Seydi Hadji Malick, barke Serigne Babacar Sy ba ca fin ba yaakaar si fa daay daaneel barke yeneen bi laa la gis ci la jour bi raté. Ma yuuxu, ñu ni ma doo yuuxu, man leen dañuy gagné. Sama xel dal na, barke Serigne Babacar Sy laa la giñal, wallahi, alhamdulilahi rabbil alamin.
Pape, kii boo ko gisee nga xam ne àll lay waxee, daa kontaan. Pape, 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 jëlal ma image bi. Pape nee na oto bi dafa seer, wante bu du woon nag li nga xam ne moom la Sénégal jël coupe bi. Pape, Pape, da nga may topp ci borom geesneer bi. Tey ñu fekk la fii ah ci Kuli, en tant que Sénégal, en tant que supporter, loo yëg?
Waaw, xanaa contentement rek la ñu am ci victoire bi nga xamante ni moom la ñu am, ndax ku gis ni nit ñi mel nga xam ne yàgg nañ ko xaar, te itam yéene nañ ko Sénégal, waaye yéene nañ ndam li nga xamante si ni moom mooy ñi nga xamante si ni mooy supporters yi nga xamante si ni ñoo doon toog di seetaan. Ku xool nit ñi ni ñu seetaanee ci saal yi rek nga xam ne xol fees na, ku xool nit ñi ñu génnee nga xam ne xol fees na. Yàlla na Yàlla def yeneen ñu dem ba jël coupe du monde indi ko fii Sénégal, teral waa Sénégal, incha Allah rabbi.
Pape, yaa ko déggandoo, kooku coupe du monde lay ñaan. Pape, tey ñu ñëw ba si Kuli, fekk fi waa Kuli, tey lan nga yëg en tant que Sénégalais?
Waa, kontaan rek, kontaan rek, kontaan, kontaan ci Sénégal, kontaan ci ñëpp. Waaw, parce que lu mësul am moom boo amee rek
Képp kuy sportif, mais képp kuy sénégalais, li xew nii tey kontaan nga ci, macha Allah.
Pape, yaa ko déggandoo. Pape, danga may topp. Pape, danga may topp. Pape, Pape, danga may topp. Pape, Pape, jëlal ma kii lu mu def, jëlal ma kii lu mu def. Pape, Pape, jëlal ma kii lu mu def. En tant que sénégalais, tey loo yëg?
Tellement kontaan gain, billaay. Liñ toogoon ay at di ko rêvé gain, tey mu ñëw, xam nga. Ne doon loo xam ne lu garaaw la, moo tax gars yi bu kontaan. Xoolal gars yi taxawee nii gain. Kontaan ci dañ ci góor yi quoi. Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax.
Sénégal.
Jaajëf, Sénégal ki gañ quoi.
Pape, gis nga Pape, Pape, gis nga borom kanam gi. Tey lu tax nga def lii?
Sentiment d'émotion et de contentement vraiment. Kontaan lii moom vraiment, sant Yàlla, di wax alhamdulilah pour une première Sénégal jël coupe. Gis nga lii dafa neex. Sénégal ñëpp génn na, mënoo gis mag, ndaw, xale, ñëpp génn nañ, macha Allah. Di ñaan Yàlla aussi mu nekk ndam bu sedd guy pour le Sénégal et puis mu nekk une continuité aussi pour les années à venir, pour aussi éliminatoire Coupe du monde yi tamit ñu jëleyaat encore waa Égypte, dóor leen aller retour tamit dem Coupe du monde. Mais vraiment di ñaan Yàlla tamit jàmm ak salaam, vraiment kontaan tamit si yéen tamit, kontaan seen liggéey. Jaajëf, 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 peace, peace, peace and love.
Waaw Pape, yaa ko déggandoo, dafa kontaan. Pape, lii dafa neex. Pape, xoolal suñu yaayu Pape. Pape, Pape, gis nga.
Man de gént laa ko def, gént laa ko def man.
Pape, ba léegi si jaay di rek gént la ko def.
Gént gi.
Pape nee na day gént.
Gileem laa gént man, sëñ sa Fass ma Serigne Cheikh. Taxaw nii ti di jéggi ne gileem gi di ko saxal si déem. Si déem si wadd nit ñi di ko defar si déem si di lekk, barke Serigne Babacar.
Kon mi ngi noonu Pape, kon suñu yaay da koo gisoon Pape. Pape, lii moo tax Sénégal dafa neex Pape. Pape, ñëppay gis. Nee naa la fii mooy Sénégal, fii dëkk mu jàkkaarloog suñu góor def mooy drapeau. Tey lan nga yëg?
Contentement bu rëy a rëy a rëy, xanaa nag di sant suñu boroom moom mi ñu jox ndam li nga xamante ni depuis 60 ans ñuy wër lii. Tey bu ñu fekkee ambiance bu mel nii dañuy kontaan, di ñaanal suñu gaynde yi, di wax ni coupe bi ñu jël Yàlla nañu ubbi ñu dem bay jël coupe du monde incha Allah. Te am nañ ci yaakaar te war nañ koo war a mën a jël ndax ay jàmbaar lañu. Di wax daal kontaan naa.
Pape, yaa koy gis tey mu def couple, tey dafa kontaan. Loo jël tey?
Souhaité Lions yi, di leen wax félicitation, di leen wax ni kontaan nañ torop torop torop, Yàlla njëkk.
Lay wax Sadio Mané mu dugal dernier bi?
Waaw, Sadio Mané ma naan ko mais félicitation Sadio Mané mooy sunu lépp, Sadio Mané mooy Sénégal. Waa dëgg neexul.
Pape mi ngi noonu, Pape, Sadio Mané mooy Sénégal. Pape, Pape, loolu dinaa ko d'accord. Pape, loolu dinaa ko nangu. Pape.
Sénégal. Saa loo bëgg a wax tey?
Yow tey daa mel ni yow nga may saf gi ne daa mel ni Sénégalais wala nga doo Sénégalais?
Man sénégalais la.
Waaw, en tant que supporter, en tant que Sénégalais, tey loo yëg?
Non, kontaan, kontaan billahi. Commencement bi moom xamoon nañu métti na quoi, mais xam nga rek lu métti affaire day neexi, loolu la commence, tout début est difficile. Léegi ñuy ñaan Yàlla rek chaque année ñuy dem final, ndax instant bii nii fàtte naa sax suñu kër. Suñu kër fàtte naa ko. Mbedd mi rek final.
Pape, yaa ko déggandoo, daa fàtte seen yoonu kër.
Waaw.
Pape, daa tey booy ñuy tey nga ñëw def caay ju baax vert jaune rouge en tant que Sénégalais, tey loo yëg?
Waa tey li ma yëg mooy neex-neex. Neex-neex laa yëg, ndax neex-neex bi ñu jour bi jox dafa neex, moo tax ma yëg neex-neex. Sénégal tey dafa neex, yuuxu leen.
Pape, Pape mu ngi noonu Pape TV 1 mooy Pape, tey ñu fekk ko fii ci Kuli tey, ambiance bi fekk ko ci muy simile tey en tant que Sénégal, en tant que supporter, loo yëg?
Kontaan rek, kontaan rek, kontaan. Li ma gën a neex mooy am nañ biddiw, li ñu doon wër boobu ba léegi di ko wër ay at, am nañ ko muy biddiw. Loolu ma gëj a neex tey ci mas tey. Kontaan nañ, Sénégal gépp kontaan nañ, Tivaouane gépp kontaan nañ, ñëpp kontaan nañ. Pape, yow moom jig nañ nga Pape, yow moom bu Sénégal amatee ñëwal interview, yow moom jig nga ñu moom, yow jigéen yooyu.
Pape, yaa ko dégg. Pape TV Actu daa mel ni jig na gaa yi. Pape, loolu lay laaj ba léegi. Pape, fee moo la dese. Pape, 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 tey Pape yaa ngi gis lii tey en tant que Sénégalais loo yëg?
Contentement. Lu neex. Waaw, lu neex. Lu baax.